Mbokk yi ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Dellu soit nañu ci beneen numéro bu bees ngir toppal leen li nga xam ni mooy actualité yi nga xam ni moo am ci Sénégal ak ci bitim réew. Même bu fekkee dafay xew sax bitim réew, mais dafay concerné waa Sénégal. Xam ngeen ni fan yi li gën a ubbale ni coow yëngal mouvance présidentielle, yëngal waa APR, yëngal waa gouvernement bi, mooy kenn ku mu ci doon yaa ngi xool noo tontoo, noo saaga Hadjibou Soumaré. Hadjibou Soumaré dafa joxe xalaatam, soit li mu wax am na wala amul. Bu fekkee amul, yoon may na ki mu tuumaal di président de la République mu topp ko, ndax Hadjibou Soumaré ëppul ay takkatal ndomba tànk président de la République. Benn ñaareel bi ci des, daf ko tuumaal wala dafa poser question, mais ngir mel ni ñu gaja dam lu nekk ñu yàq ko ko diggante démb ak léegi, kenn ku nekk di jaay xalima gu neex, ku nekk jaay texte bu neex. Wala bàyyi leen di fowee Sénégalais yi quoi. Hadjibou Soumaré kilifa la, ki mu wax poser ay questions yu jëm ci moom kilifa la. Ñoom xam nañu ni ñuy jokk-jokkalante ay questions. Bu fekkee président Macky Sall daf ko war a tontu, dana ko tontu, mais nekk fii golo gu jóg tontu ko, loolu rafetul. Saaga koo xam ni dafa mus a am takkatal ndomba tànk ci suñu ay institution, saaga suñu institution la. Di jënti leen yeneen ponk yi gën a nekk farata ci Sénégal, mel ni problème mu doomu Sénégal ya nekk ci Tunisie. Voilà, ñun foofu la ñuy jëm sax tey. Ñu ngi ci ligne bi ak ki nga xam ni moo di Meissa Gueye, mooy président de l'association des migrants sénégalais ci dëkk bi nga xam ni moo tudd Zarzis, nekk foofu ci Tunisie. Li tax ñu jël ko téléphone, moom Meissa Gueye dafa nekk koo xam ni jàmbaar la. Depuis événement yi commencé ci Tunisie ba léegi, mu ngi def ay vidéo, mu ngi def ay audio, mu ngi alerté, mu ngi def ay njàmbaarte, mu ngi xeex, ñëpp xam nañu ko. Mooy li tax ñu jéem a jokkoo moom ci Tunisie ngir waxtaan ak moom. Alors, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, Meissa, dañu bëgg a dellu si ak yow ci wàllu waxtaan. Tey foofu ngeen nekk, Sénégalais yi ñu ngi dund ci ay jafe-jafe, ba tax na registre bi ñu ubbi woon sax pour ñu bëgg a ñibbi si suba ci àllarba ji lañ koy collecté. Te Tunis dafa yaatu, am na ñoo xam ni xëy na mënuñu sax am accès bu gaaw pour mën a dem bindu ji, wala bu ñu bindoo mën a yegg ca fa ñu leen di dajalee ngir dugal leen roppalaan. Alors Meissa, ndax mën nga ñu defal actuellement situation bi foofu ca Tunisie?
Ah, di ko wax ni situation bi changé wul jusqu'à présent. Li tax ma ne changé wul mooy ni kat li ñuy dund ñu ngi koy dund ba léegi. Je pense que nit ki, yaakaar naa ni dem ak dikkam la am, ak liggéey, ak mën a tëdd tranquillement si këram bu ñëwee bu wàccee. Mais loolu lépp xañ nañ ñu ko depuis déclaration boobu nga xam ni njiitu réew mi bu Tunisie moo ko fi wax, te loolu duñ si dellu si. Ñun ñëpp condamné nañ ko partout dans le monde. Loolu mbir moom xam ne mbiru raciste la, mbiru boddikonte si biir xeet la, mbiru lépp fone bi ak lépp loo xam nit xalaat na ko moom la. Waaw, léegi si loolu situation bi changé wul, ndax ñi ngi tëju, ñi ngi barricadé wu, mënaguñ déplacé wu. Bailleurs yi ñi ngi demandé à ce que ni kat il faut nga am carte résidence. Te diggante boobu, depuis bi événement yi amee le 21 février ba léegi, daanaka ñu bari liggéeyuñu, ndax ñi dàq nañ leen, parce que état bi dafa teg si ñooñu teg ba nga xam ndëgg sërëx la, ba nga xam dafa leen ko wax ni leen kat képp ku jël nit te amul contrat wala amul séjour, nga jël ko di ko liggéeyloo, dinañ la daan 5 weer ba si 7 atu kaso. Ba si bailleur yi nga xam ñooñu lii. Loolu tax na ñoom tamit ñu ni kat ku ñëw kat te amoo loolu da ngay jël. Te diggante bi mu amee léegi, nan la fi nit mën a toppatoo loolu te mayuñu la ko? Ndax boo génnee jamono ba si 21 bi mu commencé, le 21 léegi, foo génn ñu ramasse la wala ñu jàpp la yóbbu. Bu bi loolu amee nag ba léegi ñu ngi koy dund. Yenn comportement yi nga xam ñu ngi koy dund mooy da ngay romb si ay collège wala romb si ay lycée, ñu lay provoqué di la sànni ay xeer, te boo tourné riposte mën na indi musiba, yokkaat beneen musiba boo xam ne xëy na doo xam fu ñu koy waxee ji, xëy na yow sax doo ko fekkee. Waaw, si loolu nag, loolu laa tënk jàpp kat def une évaluation des choses, maanaam ak gëstu yi ma laaj si ñi nga xam ne suñu membre yi nga xam ni ñi ngi, ñee ngi Sfax, ñee ngi Sousse, ñee ngi Tunisie, ñee ngi Tunis capitale, ñu expliquer lii, ñu koy wax ni lii la ñuy dund te ñi ngi tëju ba léegi.
Certes duñ am na ñoo xam ne ñi ngi par de risque et péril, ñi ngi risque di dem liggéey wala di uti ay manœuvre, nga xam ne manœuvre yooyu mënut a ñàkk. Mais ñi nga xam ñi ngi société wala yooyu, pour à l'heure où je vous parle, les étudiants même ba léegi génn gu ñu dem Afia, ñi ngi jël cours à domicile à Tunis, muy Tunis, muy Sfax, muy Sousse. Ça, je peux le confirmer, à l'heure où je vous parle. Kon madame l'ambassadrice bu defee une déclaration depuis le 21, événement yi commencé le 20, le 6 bi, le 6 bi lay def une déclaration officielle. Te lu mu wax, la situation est calme du côté de Sousse, du côté de, alors que du côté de Sousse, du côté de Tunisie, du côté de Sfax, si nit ñaa ngi dem, nit ñaa ngi calme na. Agissement yi ñu doon def, population bi bàyyi nañ ko. Loolu la fi wax. Jëlul benn engagement, jëlul lenn, alors que à ce moment où je parle que nit ñi ñi ngi continuer di inscrire, sénégalais yi ngi inscrire bëgg a ñibbi. Doo duggee seen panel yi wala dugg sa kii, li ñuy wax lépp da lay yëm, sa yaram day daw, da ngay am lu la naqari. Pourquoi ba léegi mutisme de cet état? Un état souverain, un état responsable warut a toog ay doomu réewam di am yenn problème yi, ñu am une mutisme du 21 jusqu'au 6 la ñu la madame l'ambassadeur et madame la ministre Aminata Tall Sall door di def ay déclaration officielle. Madame l'ambassadeur, li mu wax leer na ñëpp, dafa ni kat calme na situation bi, mais situation nu mu calmé à part d'aujourd'hui, am na ñoo xam ñi ngi Tunis actuellement, ñu leen di génne, ñu woo ma di laaj numéro numéro vert. J'ai appelé le chef du protocole, Nasser Diallo, pour lui demander ce numéro vert là, parce que amoon naa ko, daf ma réer, ma woo ko di ko rappeler, mais balaa ma ko jox bari na protocole, mu jox ma ko, ma jox ko booy bi, parce que booy yooyu amuñu passe pour dem ambassade ba fa ñu nekk si Tunis, amuñu passe sax pour dem relier l'ambassade ba. Ñuy woote pour ñu yóbbu leen fa, ñu ne parce que booy yoruñu xaalis, durant que ñu génn leen seen kër, ñoom aussi ñu nekk si problème yooyu. Amaguma seen nouvelle jusqu'à présent. Est-ce que parce amaguma seen nouvelle jusqu'à présent? Est-ce que parce que am bi ñu wootee foofu, ñu jox leen numéro premier adjoint du consul, parce que moo yor numéro vert yi. Bi ñu ko wooyee, booy bi xamal na ma ni kat biñ ne ko amuñu passe, ndax duñ jël taxi ñëw fa nga fay ko 10 dinar wala mun leen ñun amuñu xaalis fii. Kuy ñëw daal yoral passeport wala nga yor carte d'identité pour inscrire pour mën a ñibbi. Mais ay migrants yoo xam ne clandestinement lañ fi jaare wala dugg fi, ñooñu nu ñuy yore ay documents yooyu? Documents yooyu fu ñu koy amee? On se pose la question. Kon ñii kat dañu bëgg a sélectionner xëy na ña nga xam ne jàpp nañ ñi ñoo war a pour yóbbu leen.
Alors ci loolu, Maysa, kon mun nañu jàpp ni xëy na autorités yi defuñu seen taxawaay, taxawuñu seen taxawaay comme ni mu jaadoo, defuñu li ñu war a def comme ni mu jaadoo, parce que yow mi nekk sur le terrain, li ngay confirmer, boo woowee wootee ngir dem ambassade ba ñu gàttandu la, ñu naan la boo jëlee taxi boo ñëwee amuñu luñ ko fayee, doonul lu dal xel. Alors tey lan mooy lan nga jàppee taxawaayu gouvernement bi?
Si loolu nag, maa ngi interpeller les autorités que ni kat ñoom ils sont faillis à leur mission. Et je le dis haut fort. Attanuñu l'ambassadrice même attanul liñ ko jox, wala boog xamu ko, wala boog bu ko xamee tamit mi ngi fowee avec les migrants sénégalais yi nekk Zarzis, yi nekk Sousse, yi nekk Sfax, yi nekk fépp. Man ñi may jot, xawma ñoom ñi may jot, ñu ngi ci jot. Ñun on comprend bien que ni yooyu yëpp seen association yi si ëpp yi nga xam ñoo ko ñoom dañ koy bëgg di contrôler. Contrôle boobu nag, ñun l'association des migrants sénégalais de Zarzis, bi ñu ñëwee dañ ko constaté, moo tax ñu taxawal kuréel ki nga xam ni dëgg rek ak wax li nga xam ne moo nekk sur le terrain, amul lenn luñ siy créé. Ñi ngi dalal nag suñuy parents yi nekk Sénégal, xamal leen nag autorités yi defuñu de la ñu war a def lépp, defuñu ko, matewul bokk, matewul. Avion ba léegi ñun ñëpp ko gisandoo yéen Sénégal, avion mënta ñëw te am nañu bind plus de 100 personnes ont inscrit. Autorités yi, ils n'ont pas haussé le ton pour dire que nous sommes un état souverain, te kat gëm nañ suñu doomu réew fu ñuy sonn war nañ leen mën a protéger. Protéger bi mooy li gën a yomb lañ jël, mooy nañu ñibbi.
Kese.
Nañu ñibbi nag dafa yomb. Man mi sax bu ma nekkuloon, bu ma nekkoon ambassadeur sax, bu ñu waxee man nañ ñibbi dafa gën a yomb. Mais ut def ñu des voies, des mécanismes yoo xam dina permettre ñi nga xam ne war nañ fee mën a nekk, ndax ay doomu Tunisie ñi ngi Sénégal, ñi nga xam ne ñoo fi war a nekk, ñu utal leen ay papier, wax leen, war leen yoon yoo xam dañ leen utal ay papier yoo xam ne ñu légal juridiquement dans ce pays là. Loolu mën ta am. Exaction yi mi ngi continuer ba rek, mooy à ce que ñi ñuy génne, ñi suñu bailleur yaa ngi ñuy génne, parce que ñoom dañuy ragal a dem prison. Suñu ñi ñuy employé, ñi ñuy dàq, te ñi ñëpp koy dund fii. Tey dem naa def régler boobu cas, benn cas bu mel noonu. Jóg naa à mes risques et périls dem fi ma nekk, hébergé naa fi ay nit, nekk naa fi ay nit ñoo xam loolu, benn nit ñoo xam ñoom laa fi nekkal.
Si loolu, parce que dañu am problème d'abord seen liggéeykat ba pare am ak seen benn, ndax dañoo luyewul seen benn am ak ñoom problème si yooyu, ñu ñëw à nos risques et périls, tout ça. Si loolu nag laay posé question ni kat Sénégalais yi nañ leen, suñu yaay yeeg suñu papa yi, nañ leen dalal seen kat te xam ni kat affaire bi moom mi ngi nii rek, ni ngeen ko gisee daal, ni ko ñëpp la ko ñëpp di dundee. Dund gi ñuy dund nag moo gën a métti dund were Yàlla, ndax tëju sa biir nekk, boo toogee bailleur bi fëgg la ni la da ngay génn wala tey nga génn, wala am na sax ñoo xam dañuy sànni seen bagage si biti, menacé leen waa quartier, parce que boo résisté waa quartier bi génn mën la def musiba. Kon da ngay mujj génn yanu say bagage dem, te yooyu nit ñaa ngi ko fi dund. Nit ñi amuñu place parce que liggéeyatuñ, mënuñ tuñoo def appel numéro vert bi. Te ambassade bi nee na créé na une comité de crise boobu xam ne comité de crise bi au niveau de Tunis la yem. Tunis googu mu yem nag, ba léegi mënuñu xam qu'est-ce qui se passe. Comité de crise boo ko créé kay, da ngay wax dëkk bu nekk, muy Zarzis, muy kii, am naa fa un représentant bu xam boo leen mënta ñëw, ngeen relier wu si ñooñu, ñooñu descendre l'information. Mais comité de crise boo xam ni ñoom ñëpp ni numéro de vert fa la nekk, boo jógee dem ba Tunis sax pour nga am transport, parce que fii ñu nekk transport bi presque 400 kilomètres la ak Sfax ak ñeneen ñi nga xam ni ñoo Sfax, Sfax moo xaw a jege, gën a jege Tunis sax. Mais Djerba, Sousse yooyu ay Sénégalais nga fa, Médine ay Sénégalais nga fa, am na femme sénégalais yoo xam ñi ngi Médine gi am ay doom. Loolu mooy situation bi. Léegi nag mi ngi rassuré, amul lu ñuy mën a rassuré, parce que boo rassuré day mel ni yaa ngi dund la ñu wax, ànd nga seen ñoom. Rassurance bi daal mooy ni li ñuy dund ñu ngi koy dund, te dund were Yàlla metti na trop. Mooy loolu mooy dund bi. Exaction yi nag mën nañ ni wàññeeku na pour le moment, mais kat parfois da ngay romb si lycée wala si collège wala nga romb benn groupe de boy, parce que ñooñu ñooy indi tension bi à un moment, parce que ñoom ils ne sont pas, xamuñu, ñu sànni la xeer wala ñu provoqué la. Bu fekkee ku mënul tenir sa bopp nga war a mënoo muñ, da ngay mujj xeex ak ñoom wala nga attaqué leen, mu indi ay événements yoo xam doo xam fu muy mujj gi. Kon dara changé gu fi. Si loolu nag ñi ngi wax ni avancement ou remarque moom, remarque yooyu la, mooy remarque yi nga xam ne exaction yi mi ngi am. Avancement nag amul si lenn lu amagum, lenn lu amagum, malgré ñi ngi wax ñoom si côté diplomatie si kaw, mais si suuf dara am na ndëgg sërëx buñ si teg. Mooy li ma wax, mooy à ce que dañoo teg pression seen bailleur ak seen employé bi ak ñi nga xam ñooy jël nañ si liggéey yi, di leen wax ni lii kat boo leen ko deful dinañ leen sanctionné. Waaw, loolu mooy remarque yi ak avance ak li nga xam ne avancement amul si suñu côté autorité. Autorité yi jëluñu initiative yi, waxuñu ñu kañ la avion di ñëw. Nit ñaa ngi bindu te nee nañ presque suba ñu clôturer la liste.
Suba la ñuy clôturer, waaw.
Suba ñu clôturer la liste, parce que ñoom état yeneen yëpp dañu jël les devants de le plus rapidement possible, def li ñuy def pragmatique, mais suñu autorités yi defuñu ko, defuñu ko, waxewuñ ko, jëfewuñ ko. Ça nag leer, parce que loolu moo indi lii situation bi ñu nekk ba léegi. Mënaguñoo am avion, mënaguñoo am départ, ñiy bindu mënaguñoo dem. Loolu moo ko indi. Kon du loo xam dama leen ko accuser wala dama xam dama koy wax gratuitement, parce que ñoom seen lenteur ak seen ñàkk a farlu si Sénégalais yi nekk de Zarzis jusqu'au tout territoire tunisien bi yëpp moo tax moo indi lii.
Alors Maïssa, ci wàll boobu war nañu xam situation fan la toll, parce que ñi fa nekk te amuñu séjour, buñ la jàppee nga dund jafe-jafe, askanoo sax ñuy jëfandikoo doole ci sa kaw. Fi nga logé te fekk amoo carte de séjour, bu ñu jàppee bailleur bi la logé, dañ koy daan ay ati kaso yu takku. Ki la jël ngay liggéey, nekk chef d'entreprise, dootoo liggéey, ndax bu fekkee amoo séjour da lay dàq, parce que bu la dàqul, bu ñu ko jàppee daan ko ay ato kaso yu bëri. Alors tey situation bi dëggantaan dëggantaan, Maïssa, mënaguñoo xaar ni dina am amélioration. Au contraire sax, est-ce que mënul sax am beneen vague bu sonewaat boo xam ne mën na gën a metti ci étranger yi nga xam ñoo nekk foofu ci Tunisie?
La situation mënoon ni dina changer, parce que ñoom en tant que les autorités tunisiennes, dégg naa seen conseil des ministres bi jël nañ ay mesures. Mesures yi mooy ministère des affaires étrangères bi jël nañ ay dogal yoo xam ni kat dañ ñi léegi pour pénalité yi dinañ ko wàññi, dina am exonération, mais waxuñu kañ la ak nan lay demee ak exonération yi nan lay demee, waxuñu ko. Deuxièmement, ministre de l'intérieur bi jël na ay engagement ni dinañ joxe un numéro vert boo xam ne buñ ko joxee, képp ku am ay exaction wala ñu bëgg la xeex wala ñu bëgg la toroxal wala bëgg la attaquer, dóor la, woote fa. Mais numéro vert bi man à mon niveau jotaguma ko.
Dalul xel sax.
Waaw.
Daa dalul xel.
Jotaguma ko. Mais nag li wóor boobu wóor, li gën a wóor mooy ni Yooyu yëpp buñ ko waxee ba pare, li nga xam ne moo ngi am di continuer di am muy à ce que ndëgg sërëx boobu ñu teg bailleur bu luye nit te amul carte, amul séjour wala amul résidence, génne leen ko, parce que sinon yow dina, yow mi bailleur bi, dinañ la tëj 5 weer ba si 5 at. Loolu bailleur, benn bailleur du ko risqué.
Kenn du ko risqué kay.
Employeur tamit ñu wax leen loolu, ku si amul këyit, amoo déclaration IPRES, CNN ak def assurance, dañ lay dina ñëw indil la problème, tëj la 5 weer, comme ni ma ko wax, ba si 5 at. Ñooñu tam duñ jël risque boobu. Te am na ay mécanismes yu, parce que yóbbu ay nit moo gën a facile. Man mi bu ñu ma tegoon ambassadeur sax, li gën a facile laay wax, nañ leen yóbbu. Te jusqu'à présent état yëpp jël nañ seen matuwaay ba yóbbu ñu ñu war a yóbbu. Mali, Guinée, Côte d'Ivoire, ñoo ko gisandoo. Def nañ ay vol, ay rotation, yóbbu seen ñun ba léegi. Kon nag moi je dis que l'état, les autorités sénégalais au plus haut niveau, Macky Sall, ñoom ils sont responsables de tout ce que nous sommes en train de vivre en Tunisie. Ñoom ñoo tax naar yi yëpp ñu ñoo tax naar yi di ñu traité de n'importe quoi à tout moment, à tous les niveaux, ak fépp fu ñu mën a dem. Plus forte raison nos autorités consulaires yoo xam ne ñoom ay baana baana lañ, dañ leen ne ñoom it ñu nekk ay baana baana ak yu kenn xamul, parce que l'information passe. Waaw, dina am rebondissement ou du am rebondissement, man mënuma ko gëm, parce que ñu ngi jëm ay élection. Ñoom élection lañ jëm, te élection yooyu 2024 la. Te 2024 boobu ak ki nga xam ne ñàkk na autorité, il a failli dans toutes ses maisons, l'actuel président de la République bi fi nekk, bi def déclaration yi nga xam des déclarations incendiaires et irresponsables. Moom mu def ko ba pare, tey moom day dem ay élection, te la population dégoûté na ko, parce que il a failli dans l'économie, dans la si économie, si maanaam ni mu yore réew mi, dëkk bi ni mu méttee ak crise bi ni mu méttee fii, parce que moom xam na ne il a failli, population ba lañ ko ginnaaw, mu ut bëggoon échappatoire. Moo tax mu accuser les subsahariens de tous les noms, de tous les noms, bëggoon ut échappatoire. Léegi nag loolu du élection yi ñëwee mu dégénérer un peu rek, ça peut se mën na retourner si subsaharien yi. Te 2024 la, foofu laay waxee ni kat ça peut régir. Kon kat prenons nos distances, préparons-nous en conséquence. Ñi mën a gën gën, ñi mën a am ay nekk en situation régulière sax dinañ nekk en danger à ce moment, parce que étudiants yaa ngi ni ñu si bëri sont en situation régulière, am na ñu am seen carte séjour, am na ñëpp, te ñoom la ñu gën a mën a menacé nañ leen lu bëri ba tey ña nga toog si en bu ambassade bi wala autorité ne la situation est calme à ce point là, calme ndax ñu ngi génn nii. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu jubee si suñu borom la, bu dëngee wala mu am dara lu si ute wala loo xam ne ay manquement la wala loo xam ne ki la si man mii la, sama jëmm ji la, ndax nit rek laa. Mais nag comme ni ma koy waxee, l'association des migrants sénégalais de Zarzis mi ngi fi pour tout un chacun. Képp ku ko dégg jot sama numéro, muy association, muy ku mën a jàppale les Sénégalais, les subsahariens, les Africains noirs qui sont là di am ay jafe-jafe si nopp, muy moyen, muy si ndimbal, muy si jàppale leen si, parce que tëju bi métti na, te ñu bëri ñu ngi leen dàq seen liggéey, ñu bëri ñu ngi leen jël ba am na ñoo xam sax dañuy ñibbi malgré eux, malgré ñibbi bu métti pour mën a lijjanti seen bopp.
Maysa, voilà, Maysa, ñu ngi lay sant bu baax. Maysa Gueye mooy président bi nga xam ni moo boot association des Sénégalais migrants ci dëkk bi tudd Zarzis, nekk foofu ci Tunisie. Moom foofu la basé, waaye daanaka yamul foofu, ndax toujours mu ngi def ay démarches yu xool fépp foo xam ne Sénégalais mu ngi fa foofii ci Tunisie, Médine, Tunis capitale ba, di déplacé wu ay centaines de kilomètres, di jokkoo ak nit ñi, jokkoo ak ambassade ba, jokkoo ak autorités yi nekk fii, di def kemt lay kantinam, nekk koo xam ni autorité la, autorité la bien sûr, donte amul benn takk ndomba tànk, mais jéego bi muy taxawee moom la autorité yi waroon a taxawee. Malheureusement démarche yi muy def, disponibilité bi nekk ci moom, communication bu am solo bi muy def, loolu moo nekkoon taxawaayu kilifa yi. Malheureusement jël xaalisam di ko def ci fayal ay nit taxi, di def bras de fer sax ak naar yi nga xam ñoo nekk foofii ci Tunisie, uniquement pour sauver ay nattangooy africain. Loolu mooy autorité. Ñu ngi koy sant bu baax Maysa Gueye ci disponibilité am. Incha Allah fii ak situation yi réglé gul, daañu continuer di jokkowaat ak moom, parce que suba la Sénégal di collecter registre bi mu ubbi woon ni bépp doomu Sénégal bu nekk ci Tunisie bëgg a ñibbi, benn plateforme boo xam ne ci la ñuy inscrire. Am na ñoo xam ne yëguñu ko, ñi ëpp yëguñu ko, ñi ko yëg it mënuñoo dem, parce que fa ñu nekk liggéeyatuñu, amatuñu lu ñu fayee location, amatuñu lu ñu jënde lekk, amatuñu lu ñu fayee taxi pour dem Tunisie. Te gis nga ki mën a wax a sànq Maysa Gueye, digganteem ak Tunisie ëpp na 400 kilomètres. Boo fa nekkee amoo xaalis fooy ba fooy fayee taxi, boo fa nekkee liggéeyatoo looy dundee, boo fa nekkee liggéeyatoo looy fayee dëkkuwaay. Te sax ci dëkkuwaay, bu fekkee amoo séjour, ki lay loué daf lay génne force. Boo résister, waa koñ bi génn soto la, parce que bu la génnewul, tribunal da koy alamaan.
Ministère de l'Intérieur ba nekk foofee joxe na benn numéro vert pour ni képp koo xam ni tu es menacé nga woote fa. Tasul, yaatuwul, nit ñi xamuñu ko, caaxaan la. Suñu kilifa yi, état mooy wax ak état bu fekkee lu ñaaw am na, parce que waa ji njiitu réew Tunisie Kais Saied mii la mu def, dafa xam ni dafa dem ba impopulaire, bëgg a gañewaat confiance nit ñi, tax mu def bi la déclaration, te xaw na ci gañewaat tuuti na confiance. Buzz bi mu ci am, popularité bi mu ci am, du ci mus a dellu gannaaw. Ñu ngi interpeller suñu kilifa yi. Seen collectif dossier bi ngeen ubbi, suba ak jàmm lay doon. Dañu xam nombre bi bindu ak nombre ban ngeen di indi ak ña fa des, ndax duñu ay Sénégalais wala ndax da ngeen leen di seetaan ak seen bopp wala ndax doo leen ci def effort. En tout cas, lu doy waar la loo xamante ni bii kilifa yëpp war nañ cee taxaw. Yaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média. Daañu dellu soit ci kanam tuuti ak yeneen i vidéo, waaye bii jàpp naa ni dina leen intéressé lool. Encore une fois, ñu ngi sant bu baax Meissa Gueye, président bu Association des Sénégalais migrants à Zarzis foofii ca Tunisie. Abonné leen, commenté leen, des leen ak MMD Média. Yaa ngeen jëf.